Waaw, jërëjëf. Donc tey jii dañ fi daje woon pour am ndimbal goo xam ne dañ koy faral di def chaque année jëme ci population bi, mooy ndimbal Tabaski. Ren jii nag dañuy def joxe li ñuy wax kit alimentaire. Kit bi 5 kilo pomme de terre la, 5 kilo soble ak 5 litre diwlin. Donc lu toll noonu nag, dem nañ ci lu toll 400 kits yoo xam ne dañ tànn 400 ménages yoo xam ne dañ ko teg jox seen loxo. Donc lii loo xam ne nag du guléet, parce que chaque année dañ koy faral di def. Donc am nañu benn comité de ciblage, donc ñoom ñooy faral di liggéey ci loolu. Donc tànn population yoo xam ne dañu vulnérable, groupement yi de femmes yeeg yooyu ñi nga xam ne ñoo ci nekk yëpp, chef de quartier yi, ñu xool nañ leen koy ñu leen siy jàppale, di leen defal ndimbal ci kii bi. Te lii nag dafa bokk ci en droite ligne, mooy ci li Son Excellence président de la République monsieur Macky Sall lu muy def. Mooy boo xoolee Covid bu mu commencé ba léegi, jëndee na ay ndimbal yu takku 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 jëmee ci population bi. Boo xoolee, jënd na fi ceeb bi, diwlin, saabu ak yeneen pour jox ko population bi. Soo xoolee tamit commerce kii nu ti transporteurs yi, ñu ngi leen di jàppale. Secteur bu nekk am na ndimbal ñu fa dugal parce que xam na ne tey jii Covid bi fu mu toll nii, mesures sociales yi dafa war a am solo. Donc loolu tey jii lii ñuy def nii daa centre en droite ligne à ça. Et fu boo xam ne population bi wan ne leen tey tamit ne ñun ñu ngi seen wet, ñu ngi di leen jàppale, te lu ñu mën tamit dañ ko def pour que vraiment fête bii ñu ñëw nii, mooy fête Tabaski bi, ñu passé ko ci jàmm ak salaam. Waaw, loolu li ñuy wax rek mooy gouvernement bi jël na matuwaay yëpp, parce que buñ ko ci dégg tey jii fan yi passé, fan yi rek, ministre de l'élevage lu mu wax ci tournée bu mu def fii wër ci réew mi yëpp, décliner li nga xam ne moom mesures yi état bi jël ak li nga xam ne dégg nañ ko ci mouton yi, xar yi war a dugg ci réew mi. Donc loolu dal na xel, mën nañ jàpp ne vraiment approvisionnement bi dana jaar yoon. Ku dégg tamit ministre commerce dernièrement rek bu ñu waxee waxu pénurie, def na benn tournée dem ba Potou, xool foofu tamit marché bi nu mu mel, lu mu ci wax tamit, loolu tamit dalal na xel. Donc jàpp nañ ne tey jii ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy jëwrin yi nga xam ne ñoo yor yooyu yëpp, li ñu wax yëpp vraiment mën nañ jàpp ne tey jii xel dal na que ne pénurie du am ci loolu.